Les Échos ci xëtam bu njëkk mi ñuy xamal ni juróom-ñaari àttekat yi nekk Conseil constitutionnel neenal nañu loi bi nga xam ni député waa Pastef yi woote woon nañ ko ngir ñu soppi charte ndeyu réew mi, ñu naan ko révision constitutionnelle. Les Échos mi ñuy xamal ba tey ni am na ñaari yokkute yoo xam ne yokk nañ ko ci constitution bi. Ñaari yokkute yooyu bokk nañ ci li nga xam ne moo waral Conseil constitutionnel daal di neenal loi bi waroon a indi ay coppeeku ci charte ndeyu réew mi. Mi ñuy xamal ba tey ni Ousmane Sonko ci wàllu boppam nangu na dogal bi nga xam ni Conseil constitutionnel jël na ko. Teewul nag woote na réunion ngir bureau Assemblée nationale daje. L'Observateur mi ngi xamal ni Diomaye Faye daanaka dafa mujj taxawee taxawaayu koo xam ni day indi kaaraange ci réew mi, ndax yóbbu ba mu kalaame bi mu kalaame loi bi waa député Pastef yi voté woon ngir indi ay coppeeku ci charte ndey réew mi. Loi boobu Conseil constitutionnel neenal na ko. Kon fii ñu toll nii, loi bi nga xam ni député yi waa Pastef voté woon nañ ko ngir ñu indi ay révision, ay coppeeku ci charte ndeyu réew mi, kenn mënu ko jëmal, kenn mënu ko siiwal, te it kenn du dem ci référendum, maanaam kenn du laaj askan wi ba xam ànd nañ ci waaw wala déet ci révision constitutionnelle bi nga xam ni député waa Pastef yi bëggoon nañ koo def. Bu ñu demee ci Tribune, Ousmane Sonko mi ngi xam ne ni dogal bi nga xam ni Conseil constitutionnel ni jël na ko nekk na dogal boo xam ne day daal day tegu ci kaw képp koo xam ni yaa ngi nekk fii ci biir réew mi. Ci biir Évidence, maître Omar Youm mi ngi xam le ni bala ngaa bindaat beneen constitution bu bees, constitution bi nga xam ni moo nekk fii ci réew mi, dangaa war a góorgóorlu jéem a fexe xam lan moo nekk ci biir. Dakkandi na dakkan. L'As ak Le Témoin quotidien ñi nga xam ne juróom-ñaari àttekat yi dakkal nañu li Sonko ak député waa Pastef bi fas yéene woon a def, maanaam indi ay coppeeku ci charte ndeyu réew mi, tudde ko révision constitutionnelle. Bu ñu demee ci Dépêche, Talla Sylla mi ngi xamal ni war gi nga xam ni député waa Pastef bi fas yéene woon nañu ko def, Conseil constitutionnel dakkal na war gi nga xam ni député waa Pastef bi fas yéene woon nañu ko def. Bu ñu demee ci ëttu yéenekaay bii di Suba Teel, mi nga xam ne ni Conseil constitutionnel mi ngi yëgle ni loi numéro 18 2026 dëppoowul ak constitution bu Sénégal. Te ajuma 10 fan ci weeru juillet 2026, ëttu yéenekaay bi ñu naan Le Parlement dikkaat na ci grève générale bi nga xam ni fas yéene naa am tey jii ci àjjuma 10 fan ci weeru juillet 2026. Mu nekk grève générale boo xam ni bépp liggéeykat dana bank loxoom. Ëttu yéenekaay bii di Le Parlement dikkaat na ci grève générale bi nga xam ni dana am tey jii ci àjjuma 10 fan ci weeru juillet. Le Quotidien dikkaat na moom it ba tey ci grève générale bi, di xam ne ni dana am tey ci àjjuma ji, waaye dana am tamit suba ci samedi ji, muy 2 fan yoo xam ne liggéeykat yi duñu faste xànc ak moroomam. Le Dakar waa mi ngi xam ni dina mobilisation bu mag boo xam ne dana am tey jii ci 10 fan ci weeru juillet 2026 bi. Te mobilisation bu mag boobu, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy fas yéene def mooy waa SAEMS ak intersyndical primaire bi, maanaam ñi liggéey ci wàllu napp gi, càmm gi ak mbay mi. Grand Panel mi ñuy xibaar ni CNTS moom fas yéenewul dellu ginnaaw ci grève générale bi nga xam ne fas yéene na am tey jii ci àjjuma ak suba ci samedi. Mamadou Lamine Dianté di ministre bi yor wàllu fonction publique ak emploi mi ngi xam ne ni grève générale bi nga xam ne centrale syndicale yi ñu ngi ko fas yéene def tey jii ci àjjuma ak suba ci samedi bi dese naa tegeendi ci yoon. Mondial 2026, L'éveil mi ñuy xibaar ni France dóor na Maroc 2 bal ci dara. Kon Maroc ci wàllu boppam toog na ci Coupe du monde 2026. Record mi ngi dikk ak ñun ci match bi nga xam dina am diggante Espagne ak Belgique, mu nar a nekk ñaareelu quart de finale bi nar a am ci Mondial 2026. Di jeexal ko ak Edouard Mendy mi ñuy xamal ni Sénégal ci wàllu boppam war naa mën a am équipe nationale ak fédération boo xam ni dana mën a soppi bépp tolof tolof ak bépp jafe-jafe boo xam ni am nañu ko, ba jafe-jafe yooyu ak tolof tolof yooyu ñu fexe ba mu doon ndam, ñu fexe.